Ma dem dama koy répété waat, di la ko waxaat, di ko waxaat encore. Ay nit yoo xam ne ay am nañ relation bu nekk ci àdduna pour dimbali réew mi laa la wax ni ñoom ay problème crypto personnel moo tax mais ñuy bloqué économie réew mi yëpp. Te boo waxee gars yi bëgg ci génnee Diomaye nag quoi, dugal Sonko, taxal Sonko, gars yi génne ci Sonko, dugal Diomaye, ñoom ñaar ñëpp a ci ne.
Sonkoy Diomaye, Diomaye mooy
Man loolu laa gëm de.
Ñoom loolu la ñuy dund itam.
Man de loolu laa gëm.
D'accord, ba dañ doon wax sànq mbirum justice, mbirum yoon. Badara Gadiaga keroog jàkkaarloo na ak ñi nga xamante ni moom moo di juge bi. Juge bi nag daal di, wala sax chambre d'accusation daal di jël décision, daal di koy may liberté provisoire, takkal ko li nga xamante ni moom moo di bracelet électronique. Waaye day desandi ca prison ba xaar li nga xamante moom moo di pouvoir de cassation wala sax ndogalu parquet bi ba xam dina def li nga xamante ni moom moo di recours am déet. Karim, ban jàngat nga ciy def?
Waaw, xam nga man affaire Badara Gadiaga dama ciy expliquer benn affaire.
Waaw.
Xam nga chaque fois ñun li ñu doon jooyee ci justice, je crois que répétition lay nekk fi di ko wax di ko waxaat. Mais on s'arrêtera jamais tamit di si wax parce que mënul ñàkk. Mais aja ñi ñu bàyyi yëpp takkale na ay bracelet. Ana liberté bi? Loolu liberté la.
Ah, en quelque sorte am nañ liberté.
Mooy liberté bi lan la?
Bu fekkee bu weesuwul ñi nga xam dañ leen a assigné chez eux pour ñu nekk seen kër.
Ok, yow journaliste nga quoi.
Waaw.
Yow en étant journaliste, ah nga xam mooy sa liggéey. Yow loolu mooy sa compétence, ci loolu mooy sa profession, ci loolu ngay liggéey. Yow ñu arrêté la ba pare, yow empêché la nga def journalisme, yow libre nga. Léegi ñu ne bàyyi nañ la quoi léegi, mais yow tu peux pas faire ce journalisme. Yow kon yow yaa ngi yow nekkoo prison ba tey.
Dañ la déplacé rek.
C'est-à-dire Malcolm X dama am benn wax bu mu wax, mu ne. Mu ne tubaab da lay fekk nga toog mu jam la paaka paaj système bi mooy tubaab. Bu la ko jamee ngay tëb di kaddi kaddi, mu ne xëcc tuuti ne xëcc naa 5 centimètres, santal Yàlla. Nga naan alhamdulilah, sant naa Yàlla. Waaw, fekk yow genn wàll li des ci paaka mi ngi sa yaram bi quoi. Au fait, en réalité, un homme politique bu mel ni Pape Malick Ndour wala ku mel ni tey, je sais pas, ku mel wala benn leader d'opinion bu mel ni Badara Gadiaga, nga libéré ko, takkal ko bracelet, nga xam ne amatul accès ca la taxoon mu mën a taxawu réewam ca lam doon def. Yow kooku prison bi nga gën a def moo gën a yées.
Mais moom bu dee Badara Gadiaga.
Waaw.
Bu fekkee décision biñ ci jël.
Waaw.
De 21 heures à 7 heures, maanaam bu fekkee mën na vaquer à ses occupations, mais dafa am heure boo xamante ni peut-être mën na ko génn këram Dem, maanaam de 7 heures à 21 heures.
Ban heure la?
7 heures da koy fekk ci këram.
Jàkkaarloo ba lay commencé.
22 heures.
Ay xam nga man, c'est-à-dire en réalité xoola seen problème yëpp, seen problème yëpp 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 yëpp.
Waaw.
Mooy wax làmminu Badara Gadiaga bi, xelum Badara Gadiaga bi, ñoom loolu lañu bëgg a tëj. Seen problème du ay loolu mooy seen problème en fait, jàkkaarloo bi Badara Gadiaga mooy seen problème.
Et pourtant tout le temps dañuy wax ni c'est pas la personne, maanaam du Badara Gadiaga lañ bëgg a kii, c'est juste que yoon moo nekk di def liggéeyam, seen yoon nekk ci et tout. Et pourtant même Ousmane Sonko taxaw na Assemblée nationale wax ni li nga xamante ni Waaw, mais tamit c'est le premier ministre de tous les Sénégalais.
Yaa ngi waxati Ousmane Sonko. Foofu naa ay premier ministre de tous les Ousmane Sonko n'est pas le premier Ousmane Sonko n'est pas le premier ministre de tous les Sénégalais, c'est le premier ministre de waa Pastef.
Ah taxaw na carrément ni li nga xamante ni moom moo di justice. Ah.
Waaw, loolu la wax. Parti Pastef.
Lu tax wax loolu?
Parce que parti Pastef la wane, loolu la taxawee. La taxawee boobu la taxawee.
Njiitu parti Pastef la, mais c'est le premier ministre de tous les Sénégalais.
Ma ne c'est le Ma ci rôle premier ministre bi nga xam ne institution yi, texte yi jox nañ ko ko.
Waaw.
Pouvoir bi mu ci am, ni mu ciy doxalee, partem la jëriñ, jëriñul askan wi.
Ok.
Moo tax ma ne c'est un premier ministre de Pastef.
Ñu ñëwaat ci wàllum justice bi. Je vous dis que taxaw na ni carrément justice bi nu mu gën a mën a doxale mbir yi ni mu jaar yoon, parce que yéenewuñu kenn kaso. Bu fekkee dañuy doxale mbir yi ba kooku mën a ñibbi këram tamit, dafay doon li gën ci ñëpp ñi nga xamante ni par exemple pour ñëw rek ñëw ci yow li ngay doon wax ni la personne ni li leen soxal du nit ki, mais dañu jàpp ni dafa def wala dara ba yoon moo ko teg loxo. Yoon nag moom mooy bàyyi. Mën nañu jàpp ba tey ni ñibbeegul këram, parce que sànq yaa ngi naan bracelet électronique, mais ñu ngi xaarandi tamit procureur daal di àddu ci mbir mi.
Léegi xam nga ñun li ñu doon jooy mooy pouvoir yi nga xam ne procureur am na ko ci juge bi nga xamante ni procureur bu jëlee ay décision, nga xam ni tey juge mën na libérer Badara Gadiaga sax, procureur fi ne nii moom la ñuy xaar su defee appel, Badara Gadiaga dañ koy téye.
Waaw, mais bu deful appel day dellu.
Waaw, léegi lu tax loolu, lu tax justice bi war a yegg foofu noonu, loo xam ne ñun dañ ko doon xeex bien avant ba ay nit décidé? Lu tax tey parquet bi am doole boo xamante ni parquet bi nga xam ne pouvoir exécutif bi moo ko téye di ko doxal, ministère public la, nga xam ne parti bi ñoom ñoo gérer justice bi, ñoom ñooy majorité, astafurlah, ñooy majorité sax, ñooy pouvoir exécutif bi ci ndigalu premier ministre ak président de la république ak ministre de l'intérieur, ministre de la justice. Léegi ñoom ñu war a mën a téye décision juge, justice, juge bi di xaar seen décision ñoom. Lu tax?
Lu tax ñoom ba léegi defuñu réforme yooyu ñu digg woon ak ñun?
Mooy le juge des libertés bi ñu bëggoon teg pour wàññi doole procureur.
Mais procureur doole bi dafa bari. Fi ne nii procureur moom lay neex ñu bàyyi Badara Gadiaga Mbaye Gadiaga. Procureur moom Ousmane Sonko mooy kilifaam. Ministre de la justice mooy ministre de la justice, Ousmane Sonko mooy kilifaam. Te Badara Gadiaga, Ousmane Sonko lay déranger, état bi lay déranger.
Ba léegi yaa ngi ci dérangement wu personne bi.
Xool, mais loolu la. Ñoom dañuy utiliser pouvoir bi leen nit ñi jox di. Mais bracelet bi ñu koy defar, defaruñu ko woon pour ñuy jàpp ay politiciens, ay chroniqueurs di leen ko takkal. Dañ ko defaroon pour wàññi kaso bi nga xam ni, par exemple désengorger kaso bi nga xamante ni soit yi fii la toll, dañ ko xojo xoj kaso bi xat xat xat.
Allégé, waaw.
Ñaata nit ñoo nekk ci kaso bi di xaar ay bracelet électrique?
Mais daa mel ni dañ koo beral politique yi rek.
Waaw, mais parce que politique ñoom loolu dafa leen arrangé. Les politiques yi du ñu amati tribune bu ñu demee di wax, parce que affaire du leen may loolu. Léegi ça les arrange. Ok, comme sama cas par exemple, man tey dama génn di dem di def distribution flyers. Mais bu keneen doon def ay garabu garabu di distribuer flyers, di nga ko jàpp. Mais comme ñun la, léegi dañ naan ñii dañuy yee askan bi. Ñoom dañuy utiliser pouvoir bi pour téye làmminu nit ñi. Ñii loolu lañu utiliser justice bi pour téye làmminu nit ñi. Moo tax seen nguur gi dina màbb ma mel ne étage ba góor jigéen ma Comment?
Et pourtant on voit le contraire. Parce que jàpp nañ fi Abdou Nguer et pourtant génn na, mi ngi continuer di wax waxam.
Parce que mënuñu ko téye.
Waaw, moom laa wax di bu fekkee loolu moo ci und woon, c'est pas le cas.
Mais dama la, mais loolu, attends, tous les hommes politiques lan lañ def? Les hommes politiques nan lañ def?
Nan lañ def?
Tama, mais les hommes politiques yi ñu arrêté yëpp yëpp yëpp, nan lañ def? Takk lu ñu leen ay bracelet. Parce que Abdou Nguer dafa tëdd penam. Dafa tëdd penam. C'est-à-dire en réalité, xam nga loolu exception la quoi. Mais dama la bëgg wax nii tey, bu dee 10 lañ, bu dee 10 lañ, huit yi ñoom dañ ciy profiter def li ñu bëgg, bàyyi ci ñaar. Mais mënuñu téye Abdou Nguer si lépp. Dafa tëdd penam, dañ koy bàyyi mu dem exprimer. Mënuñu tere Abdou Nguer wax. Keneen ak keneen noonu.
Procureur su deful li nga xamante moom moo di recours, ci la lay bett.
Non.
Pour le cas de Badara Gadiaga. Parce que mën na ko bañ a def quand même.
Non.
Ñu bàyyi ko mu dem.
Non, man du def recours parce que doy na quoi. Arrestation bi dañ ci commencé, ñoom ñaaw nañ ci ba pare. Du def recours parce que fi mu toll nii ils sont obligés de bàyyi ko, parce que Badara Gadiaga jàppee ko dara, deful dara, ñoom amuñu leen. Du def recours. Li mu def kay mooy empêcher ko mu nekk jàkkaarloo. Empêcher ko mu dem jàkkaarloo, loolu rek le procureur mën a def. Parce que dérange, dañuy déranger, day yee xel yi, day tal xel yi, day yee nit ñi politiquement, seen toj yi, seen erreur yi. Badara Gadiaga da koy souligner te masse bi dañuy comprendre. Xam nga tey bu njëkk da nga naan génn si mbedd bi di wax, ñu naan la non, Sonko, Sonko. Mais loolu léegi amatul. Da ngay génn, ñi di la applaudir, di la tàccu, di la may ay wecc, naan la mais gars ñi ngi sa ginnaaw, dañu con vraiment. Te ñoom xam nañ ko, ñuy def sondage dofuñu, xam nañu askan wi war nañ leen ginnaaw.
Ah bon?
Te loolu dara waru ko lu dul Badara Gadiaga ngi dóor fële, Abdou Nguer di dóor fee, Abdou Karim Nguer di dóor fële, keneen keneen di dóor fee, gars yi di dóor.
Pourtant Karim, waxoon nga fi ni kay askan wi dañ leen a wan ginnaaw, le 8 bi wane le contraire.
Ban le 8, ban contraire? Le 8, yow gisoo ñëw la commune bu nekk presque dugal nañu fa 1 million 500, jël ay bus. Ñoom noonu lañ daan wooyee ay nit. Yow ñii dina, yow xalaatoon nga rek Ousmane Sonko dina dem ba di jël ay bus di ko gaare, di saraxu nit ñi pour ñu ñëw? Koo xamante ne yow ñii dañ daan yëkkati seen xaalis di la jox, di cotiser di la jox, ba pare di ñëw di la fekk si. Nañ waxante dëgg rek.
Waaw.
Loolu xam nga ne loolu tem yëpp tamit nañ waxante dëgg. Te ñu waajal le 8 bi nag, def ci promotion boo xam rey seen bopp. Nga gis ay, mën naa la wan ay affiches yoo xam ne ay maire dañ ko def, ay maire commune ak ay leaderu parti politique Pastef, ñëpp jox ay bus, wax lieu bi, joxe ay numéro téléphone. Ay nit taxaw di kaas na ñoom jotuñu seen xaalis. Te loolu Ousmane Sonko doon clashé Macky Sall, naa ko ñun duñ jox kenn dërëm pour mu agsi, pour mu ñëw. Nga naan man ay lan? Te yow 2 ans nga def ci pouvoir bi, 2 ans.
Mais nan la ñuy def Pourtant ba léegi nii jàpp nañ ni le 8 bo noonu dañ koo cotiser quand même, ay cotisation la ñu def. Et que même Waaw.
Kan ban cotisation? Ma ne. Dama ne la xaw ma dañoo cotiser, xaw ma cotiser, mais lenn xamal naa la ko. Ba ñuy woote muy def ay milliers de milliers de personnes ci opposition bi, fukki dërëm joxuñ ko kenn. Man maa ngi bokkoon ci doon ñëw. Bu ñu demee ba toog ci pouvoir bi di dajale ay bus, di ko gaare, di saraxu nit ñi, def ay numéro téléphone, di jox nit ñi paas, di def ay affaire, ci nga war a xam ni kon mooy loolu. Ngay toog di dégg ñu naan waa Pastef Diourbel nee nañ ñoom seen 1 million 500 jotuñ si, dañ cey yéex a jot ak wala jotuñ ci ak yooyu, di ci xuloo bay xëccoo. Nga xam ne dëkk bi toj, Ousmane Sonko jommi na. Man dama bokkoon si noonu massifié.
Kon daal Du preuve.
Man dama bokkoon si noonu massifié Pastef. Yow xam naa ne ma lay wax. Man maa nekkoon seen biir.
Dëgg la.
Xam dama doon dox man di woo nit ñi, di sensibiliser, di def distribution flyers yi nii. Defal naa ko Pastef ba tàyyi. Liñ may jàppee nii tey.
Lii nii.
Defal naa ko Pastef ba tàyyi.
Sans problème.
Je te jure, defal naa ko Pastef ba tàyyi.